Santam. Yaakaar naa ne grand Saydou wax nga lépp ni nga présenté noonu la. Jërëjëf, ñu ngi la sant di la gërëm. Ñu ngi itam gërëm représentant monsieur le maire Ibou Diouf. Ñu ngi leen nuyu, nuyu chef de quartier yi, nuyu ilimaan yi, jàngalekat alquran ci dëkk bi, de nuyu ñëpp, su may rakk, su may mag, su may najaay, su may jigéen, ñeen ñëpp maa ngi leen nuyu. Ñu jóge Dakar, ñuy jóge ci Pout ak ci Mbul ak ñëpp, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Te sant itam waa gendarmerie ñi nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci lépp. Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla sàmm leen ci seen taxawaay. Maa ngi gërëm képp ki nga xam ne ñëw na ak ku bëggoon ñëw di ñëwul. Maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Nuyu Umar Sow, taxawaay bi mu taxaw. Tey nag journaliste yi la ñuy waxoon, moom la ñu bëggoon waxal tey. Daje bi yëpp pour presse bi la, pour ñu waxtaan ak ñoom. Li ñu bëgg waxtaan ak ñoom nag, ñun ñoo ko bokk ci groupe Kaddu Mag. Gis naa ne itam ñëpp ñoo ci bokk, ndax nit laa wax, du keet bi wala keet bale, du tarek bi wala tarek bi, nit laa wax, nit ku mu mënta doon. Kon maa ngi leen sant, di leen gërëm ak ñi organiser affaire bi ba mu mel nii. Xale yi nga xam ne suma njaboot lañu ci biir kër gi, ni ñu taxawee boo lii yëpp am, maa ngi leen sant, di leen gërëm. Sant jigéen yi itam ci biir kër gi ni ñu taxawee. Tey nag waxtaan bi yëpp mooy journaliste yi, maa ngi leen gërëm, maa ngi leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seen déplacement bi nga xam ne ñëw ngeen fii tey. Tey cër bi nga xam ne moom lañ leen war a jox, mënuma ko lim, ndax boo xoolee tey àddina bi yëpp, yaakaar naa Yàlla daf ko dénk journaliste, ndax àddina bi yëpp daf ko def benn kër, mu nekk benn kër. Tey boo toogee tey, lépp lu kew ci àddina bi, journaliste fekkee na boo mun koo gis léegi, ñëpp mun a bokk waxtaan, bokk gis-gis. Kon journaliste yi, maa ngi leen sant, di leen gërëm. Yàlla na leen sàmm, Yàlla na leen Yàlla jàppale. Seen liggéey rafet na, seen liggéey yaatu na. Tey nag dañuy waxtaan rek ci wàllu li nga xam ne moo ñu takk daje. Woo Seydou wax na fi ma jot a jaar ci Afrique bi ma nekkee xale pour di sakku xam-xam. Loolu teyuma ko woon, mun am lii la woon, ndax nekk xale rek dem ànd ak xawsu yi, sa mbokk xamuñu fi nga nekk. Nigeria 3 at, ñëwaat Mali, Burkina, nekk ak bellaame yi 12 at, kenn xamul fan nga nekk. Te boobu àll rek laa doon dox, te loolu xaw moon sax lan la. Loolu yëpp maa ngi sant Yàlla, di sant képp ki nga xam ne Mali nga dëkk wala am nga mbokk Mali, ndax teg nañ ma ci yoon. Bi ma ñibbisee itam, Seydou Diallo wax na ko, boobu xam naa ne kenn xamul woon li may dox, ndax amoon naa tur bi nga xam ne sax bëggoon nañu bay Mamadou Ba taxawaalukat rek lañ ma doon wax ci jamono yooyu, waaye nangu woon naa ko. Li tax ma tudd Touba dafa war a leer. Touba moo ma jëloon jamono yooyu, def ma doom bu mu jur. Boobu maa ngi nekk benn booy bu ndaw rek, mel na sàmmkat, ñu teg ma fu kowe. Loolu xam-xam rek moo ko mën a gis. Maa ngi leen sant ci loolu, di leen gërëm. Ñoo ma yóbbu Touba, nekk ak moom, ñoo ma yóbbu kër Sëriñ Abo Mbakke Yumbal, nekk ak ñoom boo Yàlla woon ma Pout, ma soog a ñëw fii. Kon waa Pout itam maa ngi leen sant, di leen gërëm, ndax def nañ ma doom, def nañ ma, yaatal nañ ma. Mag ñi ma nekkaloon fii, wax dëgg Yàlla, moo tax lu bari baare na ma, ndax 72 personnes ci ay mag suma xarit lañu woon, ñëpp génn nañ àddina, waaye yor na liste bi ba ñetti cinq suma papa Mougar Diouf. Maa ngi sant ñëpp nag, di leen gërëm, suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Li tax ma tudd itam lébu, li tax ma tudd leen mooy kam-kam lay liggéeyee, te kam-kam ci biir Afrique, lébu moo dakk ay jinne, xuutal leen tur, def ay tuur, def ay ndëpp, bu kenn ku ne mun a dëkk Dakar. Kon ñooñu di leen sant, di leen gërëm. Loolu yëpp jaar-jaar la, xam naa duñ ko mën a wax fii tey. Léegi nag li nga xam ne mooy ci wàllu faj mooy suma liggéey, ci wàllu ñaan mooy suma liggéey. Ëpp na 30 at man maa dem boo gis li nga xam ne mënuma ko faj, ma dem boo gis li nga xam ne mënuma ko yónnee hôpital te feebar la, ma xool feebar yi nga xam ne mooy feebar yaram yi.
Bokkul ak feebar bi nga xam ne moom moo dal nit ñi, moo nekk ci bopp yi. Feebar boobu sunguf mun na ko faj, ren mun na ko faj, ordonnance mun na ko faj, te moom moo dal nit ñi. Nit ñi boo xoolee bu baax a baax a baax, nit ñi dañu feebar. Xam-xam nag boo koy wax da ngay jaar ci digg bi pour mu leer. Dama gis ne nit ñu bari tey, du ñëpp de, waaye wéruñu, dañu feebar. Lu baaxoon ci làmmiñ, làmmiñ di wax du rafet, dafa jeex ci làmmiñ, làmmiñ dese lu bon, làmmiñ lu bon rek la mën a wax ci jamono bii. Na ngeen déglu nit ñi li ñuy wax, est-ce que rafet na, est-ce que baax na? Làmmiñ bi moo feebar, moo tax noonu la ñu mën a waxee. Nopp lu mu doon déglu ci nit rafet, nopp def ko amatul. Nopp mu ngi déglu lu ñaaw rek ci nit, loolu rek lay déglu. Kon nopp feebar na, li nekkoon ci moom dem na. Léegi bët lu mu doon xool ci nit lu baax, léegi bët léegi loolu dañ na ci moom, lu bon rek lay bëgg gis ci nit, moom lay xool ci nit. Ngeen xool li may baax, lu baax ci li ma leen di wax, ndax loolu ngeen dégg nit ñuy wax feebar la, dañu feebar, dañu feebar. Heure boo waxee lu baax, nopp bu waroon déglu lu baax, nopp amatu ko, du dëgg li ngay wax, du la déglu, ndax li doon déglu ci lu rafet amatu ko. Booy wone tey lu baax, bët bu amoon lu baax, bët bu ko amatul du ko xool, ndax amatul lu baax. Loolu feebar la. Léegi côté boobu nag, bu fekkee am nga feebar boo gis ci ay nit, jubóowuñu, mu yàq mbokk, yàq diggante, xarit amatul, mbokk amatul, loolu boo ko xoolee rek war nga xam feebar la. Feebar boobu nag xam-xam moo koy gis, yàgg a faj moo tax ma gis loolu. Su ma dul woon fajkat du ma ko gis. Man maa faj boo gis daje li nga xam ne mun ma ko faj, te mu ngi ci nit. Loolu laa bëgg a déclarer nag, gis naa lu ma mënul faj te mu ngi ci nit. Moo tax mbokk yàqu na, moo tax diggante bi baaxatul. Ñu ngi wax xale yi nu ñu mënta mel, xale yi nu ñu mënta mel. Xale yi dañuy gisul lu ñu war a def. Li ñu def loolu la ñuy gis ci nit ñi, loolu lañ gis ci nit ñi. Su fekkee xale bi léegi sosal nit, wax lu dul dëgg, gaaruwaale, yàq deru nit, ci la xale bi nekk di nàmp de màgg boo màgg boo nekk mag, loolu lay dëgg, amul leneen lu mu dëgg, loolu lay war a def, loolu la xam. Kon nañu xoolaat suñu bopp, xam ne ñun dañu feebar. Feebar la. Feebar nag waxuma mun naa ko faj, waaye même sida ak ay tuberculose ak yeneen façon feebar bi mu amee, ñu trouvé lii feebar la, waxuñu woon dañ koy faj, waaye mun nañu wax ne virus nangam moo koy def. Nit ki mel nii, virus nangam moo ko def. Moo tax ma ne ci wàllu faj mun nga dem boo gis li nga xam ne virus bii de moo yàq nopp bii, moo yàq bët bii, moo yàq làmmiñ bii, moo lekk li ci baaxoon. Loolu mun naa wax loolu. Kon ñu xam ne lan moo tax ñu feebar, lan moo tax jubóor wuñu, lan moo tax ñu ngi sosal nit, lan moo tax ñu ngi jëw, lan moo tax ñu ngi yàq deru nit, lan moo tax. Feebar la. Kon nañ ko jàppee feebar la. Képp kuy def noonu rek nga muñ, nga xam ne dafa feebar, loolu feebar la. Loolu ci wàllu faj moo ma ko won. Kon léegi li nga xam ne moom la ñu war a def ak li ñu war a wax, nañu leeral ne ci suñu biir am na li nga xam ne wéruñu. Te feebar bi tax mu garaaw, ku ko am day yaakaar moo gën a muus. Ku ko am day yaakaar ne nit noonu la war a mel. Ku ko am day bëgg moroomam bu mel noonu. Dañu mel noonu ñoo ba gën a bari ñi melul noonu. Dëkk bu ne boo fi ñëwee, ñi fi am alal ñoo gën a néew, ñi amul ñooy gën a bari boo ko xoolee. Waaye boo xoolee ñi nga xam ne ñu am xam-xam lool ci dëkk bi, ñi xamul ñooy gën a bari. Boo xoolee dëkk noonu lay mel. Boo xoolee itam ñi nga xam ne lu baax rek lañ soxla, lu baax rek moo leen tax a jóg, ñooy gën a néew ak ñi nga xam ne lu bon rek lañ soxla. Loolu yëpp dëkk noonu la mel. Loolu nag bañ ko gisee, ma wax ne nañu xool nuñ koy mën a xoolee. Kenn ku ne xool ci boppam, kenn ku ne ñu wax ko boppam, kenn ku ne buy ragal, ragal pour boppam, kenn ku ne ba muy def mu def pour boppam, kenn ku ne xool pour ay njobootam, fan nga leen war a bay ëllëg. Boo gisee ma wax tiset yi ma bindoon ak affiche yi ma def, man duma tooñ, baxal naa la, nañu góorgóorlu ñu baalante ak goro bi. Li tax ma def logo bi goro, goro mooy doon takk sëy.
Tudd doom, guro moo koy def. Fii nit ñiy daje, guro lañ indi ñi joxe ko foofu. Fii nit ñi tasaaru, kenn du fa indi guro. Loolu yëpp xale yi xamuñu loolu. Fokk ñu jàngal xale yi guro lan la doon def. Maam yi fi nekkoon ci ay jamono, maam yi fi nekkoon seen làmmiñ am lu baax, dañ doon waxante lu baax. Maam yi fi nekkoon seen nopp am lu baax, dañ doon déglante ci lu baax. Waaye mag ñi fi nekkoon seen bët am lu baax, dañ doon xoolante ci lu baax. Waaye bi loolu demee, léegi ñun ñëw amatuñ ko. Loolu moo nekk suñu diggante léegi, mu nekk jafe-jafe. Xam nga mag ñi fi nekkoon, boo xoolee jamono bu yàgg boobu, gendarme amul, police bariwul, léegi tribunal amul. Ñu dëkk dëkk bu rafet, ànd ànd bu rafet, tuddante ay doom, buggalante lool, buggante ci seen biir, coow amul, atte seen diggante amul. Léegi loolu lan moo ko waraloon? Làmmiñ bi dafa amoon lu baax, nopp bi am lu baax, bët bi am lu baax. Loolu moo leen sàmmoon, mu nekk seen justice ci seen biir. Bu amee ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe seen diggante, dañ jënd guro, mu ne baxal ko ak demal jëndal ko guro, jéggulu. Boo liggéeyalee nit, mu ne jox ko guro. Bu fekkee léegi ni liggéeyal na mu lan la lay jox guro. Guro daf am lu mu doon dox ci jamono yooyu, moo nekkoon atte seen diggante, moo doon defar diggante boobu. Loolu mag ñi boobu dañu wéroon, moo tax dañu wéroon. Léegi jamono bii ñu ne jàng nañu, jàng nañu, te maam yooyu jànguñu woon. Te xoolal ni ñu nekkee woon, xoolal ni ñu àndee woon, xoolal ni ñu buggantee woon, xoolal jàmm bi ñu amoon, te jànguñu woon. Jamono bi ñu ne jàng nañ, kon lan lañ jàng? Pour yàq suñu diggante, pour jiwante, pour sosal nit, pour wax nit lu dul dëgg, pour yàq deru nit. Fekkee loolu mooy njàng, nañ koolaat njàng, nañ ko koolaat bu baax. Li ñu jàng nañ ko koolaat. Du jara kool la, ndax am na benn borom xam-xam mu ne ma léeg-léeg ñu nit ki day jàng, man danaa fekk mun a nax kii. Mu ne soo ma jógee ci kalaas boobu danaa dem jàng, ku ma toogal danaa la nax. Mu ne boo jógee kalaas boobu mu dem ci kalaas ba gën a mag jàng foofu, danaa la nax te doo ko xam. Nañu koolaat njàng bi tam, lu ci baax nañ ko jël, waaye nañu koolaat li nga xam ne mooy foowale suñ diggante, ñu jëm ko dindi. Ci li ci des tey ci waxtaan bi ñu bëgg a waxtaan nag, nañu góorgóorlu ci suñu biir. Groupe Kaddu Mag dañ ko taxawal, bëgg mu nekk chaque région, chaque département et chaque commune, chaque quartier, chaque village. Groupe Kaddu Mag, lan mooy nekk seen liggéey? Seen liggéey bi nga xam ne moom lañu war a def, nañu góorgóorlu xool ñi nga xam ne léegi ñoo dëkk seen diggante, ñoom ñoo mën a xam lan lañu war a def ak lan lañu warul def. Nañu xool état lu mu mën a def, nañu xool gendarmerie, police fan la war a yem, nañu xool li ci des ñun ñoo ko war a def. Lu ñu war a def nag ñun suñu bopp, loolu laa bëgg groupe Kaddu Mag liggéey ko ci biir nit ñi. Xam nga tey kii rey na papam, kii rey na jabaram, kii rey na jëkkëram, mu ngi am fi mu nekk nii. Kii rey na doomam, kii sulli na ay néew, mu ngi am fi mu nekk nii. De boo waxee ñu ne Sénégal dara du fa am lu ñaaw, ñaan nañ ci ba pare, te loolu mu ngi am ba léegi. Kon nañu koolaat leneen bañ a ñëw lu ëpp loolu. Léegi nit ñi ci seen bopp ñoo war a liggéeyal seen bopp, ñoo liggéeyul. Boo sikkee ñeneen, nañu koolaat suñu biir. Nit ñi nañu wax ak seen doom, ndax boo xoolee tey accident yi ni ñu baree, loolu am na liñ ci war a wax. Wax naa groupe Kaddu Mag na xool quartier bu ne ban chauffeur moo fa nekk. Doom la, am na papa foofu, wala am na najaay, wala am na yaay foofu. Ñooñu nañ jóg wax ak moom, waxtaan ak moom, xamal ko léegi quartier bi ñu nekk nañu góorgóorlu. Képp ki nga xam ne mu ngi fii nekk chauffeur, nañu def réunion ak yow, waxtaan ak yow, xoolaat ni ngay dowalee, xoolaat ni ngay doxee, xoolaat ni ngay def, ndax kooku jikku bi mu yor, mbokk yi ak dëkkandoo yi ak àndandoo yi xam nañ ko, waaye état xamul loolu. Loolu ñoom ñoo ko war a saytu, ñoo ko war a toog xool, xool nan la kooku war a bindoo, nan la war a def. Loolu groupe Kaddu Mag xool loolu ci quartier bi, xool ko ci village bi, ndax problème bu mu munta am rek ci village la am wala ci quartier la am. Kon borom quartier yi ay nit ko ci village yi ñoo war a xoolaat li nga xam ne jéye yi ñu dégg toujours, ñoo ko war a xool. Bu ñu xaar lii état moo ko war a def, déedéet. Bu accident amee rek, état dina fa yebal sapeur pompier, dina ñëw, gendarme dina ñëw, police dina ñëw. Bu yegee loolu day ñëw.
Waaye balaa mu yëg loolu, ki yor jikko bi nga xam ne mun na indi loolu, dëkk ko ci quartier bi ak ci village bi, na village bi ak quartier bi jóg, ñoom tam am lu ñu doon ci fi ñu nekk. Loolu groupe Kaddu Mag bëgg naa mu liggéey loolu. Bi ci des mooy ñi koolaat ñiy tukki. Léeg-léeg nga dëgg rek gaal daanu na, 40 nit, 100 nit dee nañu. Loolu ci quartier lañ dëkk, ci état lañ dëkk, ci village lañ dëkk. Biñ koy programmer di ko nas, di ko numbutu, na chef de quartier yuurndu, dëkkandoo nañu yuurndu, waajur yi nañu yuurndu seen doom lu ñuy dox ak li ñu bëgg a def. Loolu du rôlu état, loolu nit ñi la. Nit ñi nañ jóg am lu ñu def, dafa am lu ñu deful, moo tax problème di am. Kenn ku ne na koolaat lan la war a def fu mu dëkk, lan la war a def ak njobootam, lan la war a def ak dëkkandoo am, lan la war a def ki nga xam ne boo ko waxee dina ko dëgg. Loolu tant que amul, lii day continuer, day gën a garaaw rek. Loolu bëgg naa groupe Kaddu Mag saytu loolu ci quartier bi ak ci village bi. Bëgg naa itam ñu koolaat beneen affaire. Boo koolee tey borom xam-xam yi nga xam ne ñooy pajum cosaan yi, borom xam-xam yi nga xam ne ñooy tradipraticien suñu saar yi nga xam ne ñoo yàq réew mi, na quartier bi jóg xool kan moo dugg seen quartier, wax ne mun naa lépp, xam naa lépp, te fay rajo ak télé, te wax ne man lu ne mun naa pour wut xaalis. Quartier bi na jóg bañ loolu, ndax ci quartier bi la koy def. Ëllëg lu kew day fekk seen quartier la, ëllëg seen njaboot la wala seen mbokk la. Na ngeen koolaat quartier bi moo mun a taxaw bañ loolu. Foo mënta jóge, Mamadou Ba mu ngi jógee Tamba wala jóge na Jolof, ñëw na fii, borom xam-xam la, jox nañ fi benn pantar wala benn néeg, amul xam-xam, du dëgg. Commerçant bu perte la, wala sàmmkat bu amul lu muy sàmm, wala ku jàng ba pare amul place. Te ñoom xam nañu du borom xam-xam, fu mu dëkk xam nañu loolu. Loolu moo waral mu gàddu saaxam dem fi ñu ko xamulee, mu wut foofu néeg, wut ay kaatim, photocopie ko bu mu bari, dem Tilleen Iba Mar jënd ay béjjén yi ñu laxas ci xaw si yi ñuy jaay, teg sa néeg, nga ne kii moytu leen ko ji, ay jënd lay àndal. Loolu du dëgg. Quartier na bañ loolu, village bi na bañ loolu. Quartier bi na kool ban xam-xam moo fi nekkoon, village bi na kool ban xam-xam la ñu am, ñu jàpp ci loolu, yem ci loolu. Comme nit ki fu bi ci des mooy nit ki bu fekkee Yàlla dogal na nekk na ci àddina, boo yàggee da ngay dee, boo yàggul itam da ngay dee, dana génn àddina. Waaye nag feebar dee ak jeexal dee, loolu am nañ ko, loolu foo loolu lañ fekk fii. Waaye am na dee yi nga xam ne dañu kew, am na li nga xam lu ne mun na kew, ñu rafetal ko. Waaye am na dee yu kew, dee bu kew itam war nañ ci wax, ndax loolu rafetul ci nit ñi. Dee yu kew yi mooy jékki-jékki rek ñu ne léegi oto bi rey na 50 nit. Yooyu mooy dee yu kew. Nañ wax ci dee yi kew yooyu, loolu war nañ ci wax. Ñu jékki-jékki léegi nga feebar, de am na li nga xam ne tey mun nañ ko lim. Feebar boobu ku ko feebar tey Sénégal mun na la faj nga wér, nga dem hôpital ñu faj la, wala nga dem ci borom xam-xam mu faj la, wala mu ñaanal la. Loolu am na. Am na feebar yi nga xam ne boo ko feebaree tey mun nañ ko faj mu wér, du rey. Mooy mel na sibbiru, mel na tuberculose, mel na yeneen tension, ñu xamal la nooy jaar, ay diabète, ñu xamal la nooy jaar. Te gis nañu loolu yépp mu ngi rey. Groupe Kaddu Mag def wax ne ñi nekk ko ci quartier yi nañu jóg ba loolu bañ a reyati nit. Ñi nekk ko ci quartier yi nañu góorgóorlu ci loolu. Ñi nekk ko ci village bi nañu góorgóorlu ci loolu. Loolu nag li nga xam ne moo koy def mooy suma saar yi nga xam ne xàmmewuñu sibbiru ak fatiguement, léegi ñoom ñoo yàq lépp. Boroom xam-xam yi nga xam ne boo ñëwee tey ñu ne mun naa lépp, da nga am tension, nga dem ci ñoom, nga ne ko man suma tension bi, bopp bi day métti, suma xol bi lu muy daw attanu ko, mu ne yow dañ la liggéey. Ngeen topp liggéey bi bu tension bi daane la guddi rey la. Nañu koolaat loolu. Groupe Kaddu Mag bokk na loolu, daf wax day digle pour ñu koolaat loolu. Léegi da ngay am diabète, nga ñëw ci borom xam-xam yi xàmmewul diabète ak lu dul diabète, mu ne la jëlal garab yi tubaab yi, docteur dañ lay sonal rek, nga jox ko sa alal, nga dem bu yàgg tànk bi niwi wala loxo bi, nga dem ñu dagg ko. Nañu góorgóorlu dem hôpital de xool loolu. Bu dul loolu dagg-dagg yi day continuer, de mun nañ ko arrêter. Groupe Kaddu Mag day wax ci loolu. Dañu xool itam Nit ki day toog am feebar bi mu am, moo xam tuberculose, moo xam sibbiru, moo xam leneen, ñu ne la lii kat dafa am loo lekk, nga nekk ko ci da nga am loo lekk, ba feebar bi daaneel la, te fekk li nga amoon yëpp jox nga ko waa ji, te xamoo sax fu mu dëkk. Léegi ñu yóbbu la hôpital, fekk loof nga, da amoo xaalis, feebar mujj rey la. Groupe Kaddu Mag dafa wax nit ñi nañ góorgóorlu ci loolu. Da ngay toog tey nga ne man, jigéenu wérul am na lu mu yëg ci boppam, xamagul ndax ëmb la wala du ëmb. Nga dem ci ñoom, ñu ne la boo moytulee sa wujj bi wala kër gi nga nekk de am na lu ñu ci def, mu ngi di jël sa xaalis, yaa ngi ko jox. Nga dem ba ëmb, nga dem hôpital benn yoon, ñu ne la ëmb la, waa ji mu ne la kaay, boo jëlee garab bi baax na, boo defee bi baax na. Te fekke waroon nga dem hôpital, ñu xool ndax am nga deret wala amoo deret. War nga xool ñu defal la écho, sa doom nan la tiddee ci biir, ëllëg bu muy génn mu yomb. Fekke defoo loolu, mu tardel la ba am doom jot, nit xale bi am bañ a mucc, wala yaay bi am problème ci ëmb bi. Loolu yëpp mu ngi sooy enquête, nañu xool, nañu xam nañ lan moo koy waral. Loolu yëpp groupe Kaddu Mag dafa jóg pour yee nit ñi ci loolu, pour ñu mën a dem hôpital, loolu yëpp mun a arrêté. Jigéenu wérul, bu fekkee respecté nga sa rendez-vous, ñu ngi la defal écho, ñu ngi xool sa doom nu mu tiddee, ñu ngi xool ndax am nga deret wala amoo deret, sa ndox, yaram bi am na ndox wala amul ndox. Sooy am doom kenn du ko yëg. Nañu góorgóorlu ci loolu, dellu ci loolu. Groupe Kaddu Mag lii la wax. Ci biir yii yëpp nag, ma bëgg léegi lépp li nga xam ne mun na yokkal nit feebaram ba mu génne àddina, ñu dog wax xool ndax loolu ci suñu biir la. Suñ ci kaaree état wala kaar ci position wala kaar ci tariika wala kaar ci leneen, bokkul. Loolu dafa bokkul. Nit ku ne daf am war lu mu am liggéey. Man nag groupe Kaddu Mag li tax ma taxawal ko pour fàttali nit ñi, xam nañu li may wax nii, ñoo ma ko gën a xam, waaye mun na am dañ ko fàtte. Pour fàttali nit ñi, lee ma leen di wax noonu, waxuma leen kaay leen ngeen jox ma lii, waxuma loolu de. Ndax man li ma waroon wax, su fekkoon am naa bopp, de bopp bi fees, li mu leen waroon wax mooy man damay ñaan, damay faj, ñëw leen, indi leen xaalis. Waaye waxuma leen loolu. Dama wax nañu góorgóorlu. Li tax ma wax leen lii nag, dama ci bokk man suma bopp, dama ci bokk. Ni ma leen koy waxee, man ci laa, noonu laa bokkee. Jikko yu rafet bi bu ma ko jëlee, suma bopp ëllëg, man ak sumay njaboot. Su ma ko yorul, suma bopp la ëllëg, man ak sumay njaboot. Wér gu yaram bi may wax ne nañu jaaral yoon bi, nañu seggal lii, nañu xool lii, nañu tere lii, ci laa bokk. Ndax damaa ci bokk heure bi ba ma génnee àddina ëllëg bay fii sumay njaboot. Boo boobaa su ma leen yeewul wala waxuma leen, mun na am ñu dugg ci yu mel noonu mu gaañ leen, te fekk mënoon naa ko xalaat. Kon loolu moo groupe Kaddu Mag lu mu umb yépp mooy loolu. Loolu nag moo taxoon ma ne journaliste yi bëgg naa ñu ñëw, ñu toog, ma leeralal leen ñii li ma wax nii, ñu leeral ko ba mu leer. Léegi ñoom itam ñu mun ko yaatal, ñeneen jot ko. Ni mooy moytoo man suma bopp, ñeneen moytoo noonu. Ngeen góorgóorlu, réew du pour état moo ko yor. Réew kenn ku ne def ci bokk, kenn ku ne def ci war a liggéey, kenn ku ne am na warugalam. Boo defulee sa warugal, réew mi du dem, kenn mënu ko defar. Bi ci des, xale yi, ngeen góorgóorlu. Mag ñi am nañu li ñu doon am, yéen a des. Mag ñi kenn ku ne am na lu mu doon war a am, lu mu amul itam Yàlla moo ko dogalul, waaye nag lu mu waroon am moom dox na ko, wax na ko. Kon xale yi moytu leen, ngeen xam ne mag ñi bokkatuñu, ngeen xam loolu. Bi ci des, ngeen xam ñi nga xam ne am nañu alal ba pare, bokkuñu ak yéen, bokkatu leen ak ñoom. Ñoom am nañu ba pare, ku am këram, am otam, léegi am xaalisam, kooku bokku leen ak moom, ak ku mu munta doon, bokku leen ak moom. Kon bokku leen ak mag ñi, bokku leen ak borom alal yi, ndax amagu leen, yéen a ngi jëw ci kanam. Réew mi yéen a ko moom, yéen a moom seen réew, yéen a ko moom. Soo baakee jamono bii, ñun tuuti lañ ci am, waaye boo banee ci kanam, yéen rek a dese seen réew ak seen njaboot ëllëg. Kon xale yi, ngeen góorgóorlu.
Ngeen góorgóorlu, groupe Kaddu Mag dama ko teg ci loxo ñëpp, surtout xale yi. Ngeen góorgóorlu defar. Képp ku leen walla yax wax ne Yàlla nee na, déglu leen. Képp ku leen wax lii baax na, lii baaxul, déglu leen. Waaye ngeen góorgóorlu ci njub, góorgóorlu ci jàppale, jàppalante, góorgóorlu ci ànd, góorgóorlu ci li nga xam ne ëllëg yéen a yor réew mi, yéen a des fii, ku mu munta doon nag. Loolu groupe Kaddu Mag dafa jóg pour jéem a xool problème yi nga xam ne am na ci réew mi, ci wàllu accident yi, ci wàllu yeneen, ci wàllu kulo yi, ci wàllu ñàkk jubó yi, ci wàllu wax yu ñaaw yi, ci wàllu jàppalante yi, lu mu munta doon rek feebar la. Ñi wax lu ñaaw yépp, ñi munul juboo yépp, dañuy feebar, feebar la. Képp ki nga xam ne mu ngi fii ci Sénégal, juboo ak sa moroom, noonoo moo nekk seen diggante, teesante, waxante lu ñaaw, feebar la, dañu feebar. Feebar la, dañu wérul. Seen làmmiñ li ci baaxoon amatu ko, amatuñ ko. Seen bët lu ci baaxoon amatuñ ko. Seen nopp lu ci baaxoon amatuñ ko. Léegi loolu yëpp feebar la. Kon feebar bu fekkee ñëw na ci dëkk, nañu signaler feebar nangam am na, ñu moytu feebar bi. Li ma leen bëggoon leeral rek, yaakaar naa loolu ci la bokk. Groupe Kaddu Mag dañ ko taxawal rek pour kenn ku ne nekk état boppam, kenn ku ne xool kiram, wax ak njobootam, xool luy gën, waxtaan ak mbokkam. Boo gisee dëkkandoo ñuy jubóowuñu, nga jënd goro dem wax seen diggante. Loolu mooy réew, loolu moo koy doxal, loolu moo koy yaatal. Waaye su fekkee lu mu munta doon nga toog sa néeg, bu fekkee tilim na sax nga ne gaa yi ñoo ma toppatoowul. Su fekkee am na leneen lu am da nga ne man gaa yi ñoo ma deful lii, wala wax keneen, waxal sa bopp. Heure bi kenn ku ne mu wax kenn, kenn ku ne heure bi moom na wax boppam. Kenn ku ne am na lu mu war a def de defu ko. Problème bi yëpp loolu la. Problème bi ñu am yëpp, kenn ku ne am nga loo war a def te defoo loolu. Loolu mooy indil problème. Fekkee dañ lay defal, am nga loxo, am nga tànk, am nga xel, da dañ lay defal. Lu tax? Am na lu ñu la mën a defal, am nga mënul la ko defal. Jox nañ la kel, jox nañ la kalaat. Fekkeel nga am kel bu rafet. Bàyyi leen yiw, bàyyi sos, bàyyi wax lu ñaaw, bàyyi baatu gannaaw yi. Lii de bokk nu ci kalaatu groupe Kaddu Mag. Léegi beneen bi mooy am na carte membre yu ñu defar pour kenn ku ne bëgg nañu mu bokk ci groupe Kaddu Mag. Ak foo mënta nekk nga bokk ci groupe Kaddu Mag. Li ma def nii nga defal ko foofu sa bopp pour woote waxtaan ak nit ñi jàmm, dugg sa quartier wax ak ñoom, dugg sa village wax ak ñoom. Kenn ku ne na ko defal boppam, kenn ku ne na ko def. Xalaat bi nag def naa ko. Groupe Kaddu Mag am na récépissé ministère de l'Intérieur, am na kayit. Soo ko taxawalee ba mu dëgër, ma jox la récépissé nga yor. Boo boobaa nga dem gendarmerie, nga ne maa ngi bugg a liggéey lii ci koñ bi. Beneen bi, ngeen kool ñiy jël drogue dugal ci quartier yi ak village yi. Ngeen toog gis ñi nga xam ne ñu ngi jël alal bu bari di dugal ci ay drogue ak yamba, di ci liggéey, di am, di torokal ay doomu jàmbur. Ñu ci tug yëpp torok, dañ torok rek. Nga ñàkk ko sa waajur, ñàkk ko sa bopp, kenn rek moo ci tedd. Na nit ñi jóg ci loolu pour wax ci loolu. Boo keek naree am, ngeen jënd goro defar. Ñi jël yàmba def leneen, ngeen tere leen loolu. Ki ko indi ngeen bakk génneel dëkk bi. Soo génnewul dañuy wax gendarmerie mu jël si la. Soo ngeen ko doxalee noonu, xam nga ñu ngi wax nañ yokk kaso yi. Man dama bëgg ngeen doxal doxalin bi nga xam ne day wàññi kaso yi. Su fekkee kenn tooñul moroomam, keex amul, jàppante amul, tooñ amul, leneen amul, duñ jàpp kenn. Ku ñu jàpp am na lu mu def. Te yow boroom kër gi nag yaa war a jàpp. Yéen nekk ko ci quartier bi, yéen a war a jàpp, ndax yéen a moom seen quartier. Yéen ñi nekk ko ci village bi, yéen a war a jàpp, ndax yéen a nekk ko ci seen village ak seen doom ak seen sët. Képp ku ñu affecté fii ci quartier bi wala ci commune, 20 at, 5 at mu jóge fii dem yoonam. Say doom mooy des fii ak say sët. Kon yéen a war a taxaw taxawaay bi nga xam ne defar. Groupe Kaddu Mag, dama bëgg nag nit ñi kenn ku ne nekk groupe Kaddu Mag, kenn ku ne jóg. Kaddu Mag moo amoon démb, moo tax mën naa ko tuddee groupe Kaddu Mag. Kaddu Mag Bi kaddu baaxee boobu lépp moo baaxoon, léegi kaddu baaxatul, moo tax lépp yàqu na. Moo tax ma créé groupe Kaddu Mag. Mag ñi ni ñu doon waxee ci seen kaddu, ni ñu doon waxee ak ni ñu doon àndee, ñu toppandoo loolu, indiwaat loolu, xool ndax dañu am jàmm wala jàmm dina am. Bokk naal ci li nga xam ne moom mooy groupe Kaddu Mag. Carte bi ñu ngi ci bind: "Man duma tooñ, baxal naa la." Li ñu bind ci affiche bii, li ma sol, xaw ma kan moo koy summi, te xaw ma fan lañ koy summee. Képp ki nga xam ne xam na boo yeewoo suba li nga sol, yaa xam nga yaa koy summil sa bopp, wala ku koy summi xam nga ko, nga wax ma. Kenn ku ne xamul li mu sol fu ñu koy summee, te xamul kan moo koy summi. Baat boobu laa bëgg ngeen dëgëral baat boobu. Bind nañ ko ci ay kayit, ndax bu ngeen jógee fii ba lu mu doon woote lan la. Gars yi daal dañuy woote rek woote. Moo tax ma bind loolu. Boo la laajee loolu, nga ne ko mu ngi nii, li nga sol, xamoo fan nga koy summi, te xamoo fan lañ koy summee. Loolu moo tax ma defar affiche yu ndaw yi, kenn ku ne mun ko yor, won ko moroomam. Kenn ku ne boo keyee suba, boo solee sa yére ba pare, na nga ko téye, nga toogaat si lal, nga ne: "Wallaahi, lii xaw ma kan moo koy summi, te xaw ma fan lañ koy summee." Loolu kenn ku ne na xalaatee noonu. Xam nga xamoo ki koy summi, bu ko jiw. Xamoo kan moo lay summi, bayil jiw, bayil sosal nit. Loolu nañu koolaat suñu bopp. Kenn ku ne tey solal na boppam ba pare, ñu ngi ko summi ci morgue. Bi ñu koy summi, xamul ñan ñoo koy summi. Koo gis tey sol na ba pare, ñu summi yiram ci hôpital, xamul kan moo koy summi. Am na ñu xam tey solal seen bopp ba pare, am dégâts bi tagu seen kaw, ñu summi ko gendarmerie wala police, ñoo ko solaloon seen bopp. Kon dama wax ne kenn ku ne boppam lay waxal, waxuma lu ma, maa ngi wax ak ñëpp. Kenn ku ne, kenn ku ne boo keyee suba, na nga xam li nga sol, wallahi xamoo kan moo koy summi, te xamoo fan lañ koy summee. Message boobu pour kenn ku ne ne jàppee noonu boppam. Man nag liñ ma ci wax rek nangu naa. Lii ma wax nii dafa jafe nangu. Du ku ne moo ko nangu, du ku ne moo ci d'accord, du ku ne moo ci kontaan. Ku am feebar boobu du nangu, waaye ku ma bañ ci li may wax, ku boycotté ci li may def, feebar rek moo la jàpp. Te wérul rek, te d'accord naa wérul, wéroo. Kon wax bi yëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Journaliste bi laa woowoon pour ñu ñëw teew, waaye nag li ma soxla ci journaliste yi, kel du doy. Képp kuy wax rek, man xalaat naa journaliste moo la ëpp kel. Loo wax xam na ko, loo waxul xam na ko. Kon ku yomba waxal la. Te tey yu mel nii bu amee, su ñu ñëwee, ma sant leen, gërëm leen ci teewaay bi. Léegi nag am na lu bari lu des, lu bari des na. Léegi journaliste yi, maa ngi leen yóbbanti pour lii ma leen wax, maa ngi leen ñaan, Sénégalais yi bu ne na ko jot, Sénégal yépp nañ ko jot, nañ ko dégg,